Leen gërëm ci li weesu lépp, di leen soññ ci li seen kanam, te xam ne li am solo rek mooy liggéey Sëriñ Tuubaa, ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Suñu Boroom dafa wax ne binduma nit ak jinne lu ñu jaamu. Liggéey Sëriñ Tuubaa nag ci jaamu Yàlla, ndax mooy xidma, te loolu Alxuraan tudd na ko fu bare bare. Yéen nag di waa Touba Ca Kanam, seen mandarga bi gën a rëy mooy jaayante dëdd lépp liggéey Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi sant Sëriñ Abibu Cheikh Mamadou Fadil, ndax ni ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké waxe, moo war a teew, waaye ngant ak gàllankoor moo tax, waaye fu Sëriñ Abdou Lahad teew mën na ko faa teew. Man mii itam fu ma teew rek mën naa ko faa teew, fu mu teew mën na ko faa teew. Ci ñaari fan yëpp xam ngeen ni demee jëru del si waat. Kon ñu ngi koy sant mooy itam, di ko gërëm, di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa. Ni ma ko daa seere, bëgg-bëggam yitteel bépp jëm liggéey Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko ci suñu borom dimbali, Sëriñ Tuubaa gàttal ko ba mu àgg ci fi mu jëm gaaw, fa mu jëm gaaw. Di nuyu Sëriñ Abdou Lahad moom itam, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Li ma seeral Sëriñ bi laa xam ci moom mooy yitte aussi ak doon bëgg Sëriñ Tuubaa. Moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla dimbali ko ba moom itam ni mu àndee Sëriñ Abibu de Sëriñ Abdou Lahad Mbacké daa wax ci digg Sëriñ Buxaari moo am seen diggante bokk ko ëllëg. Kon Yàlla Yàlla dëgëral seen ànd bi, yéen waa daayira bi yëpp, ndax ba ngeen sosoo yàgg ci mujj Cheikh Sidi Moukhtar, ngeen laaj ko ndigal, mu jox leen ko, ngeen tàmbali ko, waaye at mu jot muy gën a yokk, di gën a yaatu. Serigne Saliou Mbacké nag daa wax ne lépp loo yëkkati boo ko xoolee taalibe yi nangu rek, xam ne Serigne Touba nangu ko. Kon nag yéen na seen xel dal, seen njort rafet, te ngeen gëm ne liggéey bi Serigne Touba nangu ko. La ca des nag mooy li kullin ila sha'wil ula harakat, walakin azizun li rijali thubuut. Jug jëm ci lu baax yomb na, waaye li jafe nag mooy fexe ba sax. Kon nag Yàlla na leen Yàlla dimbali ba li leen Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wax démb, na ngeen àgg fi ngeen jëm te dara bu leen dara doon ndegam moo fi nekk, moom fi nekk Sëriñ Tuubaa nag yéene na leen ko, ñaanal leen ko, seen xel dal bu baax. Waaye nag ngeen gën a góorgóorlu, ndax cant yi ak ngërëm yi leen sëriñ bi wax yëpp, ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ngeen ne Touba Ca Kanam mbiram ak liggéeyam ab daayira ci ndigal bi tam ngeen jox, ndax lu ngeen sant ngeen def ko te mosu leen a teral lu ngeen bari, ndax ni ma leen ko daa seere, li fi jaar bari na, ndax adduna yi fekkaat def bari, ndax saa soo jugee jëm ci lu baax rek, boo doxee tuuti rek saytaane jëm ko indi, shawwala lahum shaytaanu a'maalahum, di jaxase xel, di yàq wala mu dugal ci biir loo xam ne bokk ci woon. Waaye yéen mel na ne Sëriñ Tuubaa ngeen ci dimbali, ndax ba ngeen di tàmbali daayira bi di ko sos, dama leen waxoon ne leen daayira yi fi jug dem ba kawe ba ci ak gàllankoor am ca, yaa rek ko yàq, adduna dugg ci wala mbirum adduna dugg ci. Mbirum adduna mooy politique. Kon loolu Yàlla dimbali leen ci, ndax li fi romb bari na ci 5 at, waaye kenn mosu leen ca dégg tàmbalee ci Sëriñ Tuubaa, yem ci Sëriñ Tuubaa. Loolu nag na ngeen xam ne mooy seen njiitlaay, mooy seen kaaraange, ndax Cheikh Abdou Lahad Mbacké daan wax ne Sëriñ Tuubaa bi feccali saako. Kon seen daayira bi ni mu sosoo ba agsi fii, bu leen ko xeeb, rëy na, ndax daayira bu sosu mot ëpp bu 5 at di dajale ay milliards, loolu kenn mosu ko dégg fenn. Kon bu leen ak yàkkam ci dugg, bu leen adduna juumloo, Yàlla ngeen ci dimbali rek. Li tax sama xel dal ci rek mooy yéen ci seen kanam. Kon jëwriñ bi, jëwriñ rek mooy li am solo ci ab tool. Cheikh Issa Diène daana wax ne jëwriñ bu jiitoo, bu doxee lépp dox. Kon nag na seen xel, ndax jëwriñ yi ngeen di topp seen ginnaaw ñu dox, ndax Serigne Abdou Lahad Mbacké am na lu mu tëraloon ci biir yoon ba mu koy leeral ñëpp xamul dana leen Ci am ñoo xam ne dañuy doxe doxinu gaynde, am ci ñuy doxe doxinu bukki. Mu ne gaynde nag bu toppee ci ginnaaw bukki, bu yàggee aw doxin neex. Kon kuy topp da ngay xool bu baax ci ngay topp. Kon na ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci yoon bi nga xam ne sóobu ngeen ci te Sëriñ Tuubaa rek tax. Ndax seytaane kat, Sëriñ Tuubaa daana ko wax ne làng moom fu mu jógee rek mu jug jug ngir bëgg koo gàllankoor, waaye du ko mën. Ndax ay yasha minillahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu yow fu mu ko jógee rek. Waaye nag seytaan, Sëriñ Tuubaa waxut seytaan, shayatin la. Wa kazaalika ja'alnaa li kulli nabiyyin aduwwan shayaatina al-insi wal jinni yuuhii ba'duhum. Kon da ngay dégg ma ne xatat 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 fil bahri seytaan, am na fu mu koy wax fu bari. Kon ay seytaan yu bari la. Kon seytaane bu dee rek am na yeneen yu judduwaat. Kon nag li am solo rek mooy dëgmal Serigne Touba ngir xam ne Serigne Touba bu raxul dara moo ko garanti. Ndax la mu waxoon ne innaa nahnu nazzalna zikra wa innaa lahu lahaafizuun, mbirum Serigne Touba yi yoon bi noonu la demee. Serigne Touba noppi na ci lépp, moo ko garanti, moo ko fàggu, moo ko aar. Bu ngeen déggee nag may bàyyiloo xel fi ngeen jëm, da ngeen jëm fu sori, te fa ngeen jëm gëm naa ne dara mun leen fàtte, dara mun leen fàtte ak naka jekk nag àdduna noonu la baaxoo. Aaya bi suñ doom ji tedd ji doon jàng léegi, Sëriñ Abo, Sëriñ Bassirou Cheikh Amadou Fadi, wa mimman hawlakum min al-a'raabi munaafiquuna wa min ahli al-madiinati maradu ala nifaaq laa ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Loolu mosu fi jóg, waaye mënta yàq nag, ndax mission bi da ko tax a jóg, dara mënu ko te àgg. Te seen mission bii li ma dégg Cheikh Mouhamadou Mountakha seere ko ci biir, seere ko ci biti, dara mënu ko gàllankoor, dana àgg fa jëm te dara du ko gàllankoor. Waaye nag cant gi li muy rëy rëy def leen ko laxasaay ngir xam ne yoon wi kenn du wàcc. Ak Cheikh Ibrahima Fati, saa su ko Serigne Touba masaan wàcc ci bëgg a wàcc ci liggéey, mu ne ko: Mbàkke, yaa ma njëkk a xëy fuuf ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te wàcce bu ba léegi. Kon li fi wàcce woon moo wàcc. Kon na ngeen xam ne liggéey Serigne Touba amul wàcc, liggéey bu jeex rek beneen war caa toppaat. Te ngeen xam ne liggéey Serigne Touba mooy li am solo ci àdduna, mooy li am solo ci àllaaxira. Ndax ni ma koy faral di fàttali, Serigne Mbàkke Bousso daal di wax ne yi ma umpule ñaar bokku ci liggéeyal Serigne Touba ci saw ñaq dana joxe barke, jox ko sa alal dana dolli wërsëg. Kon na ngeen xam ne lii ngeen di jox Serigne Touba mooy seen 200 yi ndigalu Serigne Touba. Waaye la suñu kilifa bu baax ba waxoon rek, misaal moom ngeen doxee, Serigne Abdou Lahad Mbacké dafa waxoon ne boo yoree kooku ndox te bëgg a sangu, bëgg a jàpp, bëgg a duy, da ngay fekk borom géej nga jël sa kooku ndox la sotti ci biir, nen kenn mënatu li ca génne. Kon seen 200 yi ngeen di jël di ko dugal ci liggéey bi, na ngeen xam ne mën naa am tuyaaba yi ku am ku joxe milliard, ndax jëfi jëfi milliard. Kon loolu yoonu noonu la sosoo. Waxoon na ci waxtaan mu mujj ma, mooy bi ngeen di dégg ñu wax xutbatu moom sasin, yéene ngi jëm ci jamono joo xam ne yée cee tax a mucc, noppi jekk jaamu Yàlla, nangoo liggéey, doy loola nga am. Loolu la kon na ci ñëpp gën a bàyyi xel, gën koo sàmmonte ngir xam ne jamono fi mu toll xat na, waaye buñ góorgóorloo te sàmmonte li nga xam mooy ndigali Sëriñ Tuubaa, bàyyi ay tereem, fexe it xam ne ni moo ko waxee rek, képp ku jug ngir jëm ci lu baax rek, seytaan dana jug ngir gàllankoor la. Waaye bu sa pëstéef doogoo ci Sëriñ Tuubaa, sa bëgg wér, sa cofeel wér, bu boobaa Sëriñ Tuubaa moo lay gàttandu. Te xam ne ñi fi teew ñi ci ëpp seeni maam yi dañoo jaayante woon ci jamono ju xat, dund lu métti, waaye ak dogu ak bëgg Serigne Touba ak xam fi Serigne Touba jëm moo leen tax a àgg fañ jëm, moo leen tax a am ngërëmu Serigne Touba. Te ngërëmu Serigne Touba it mooy ngërëmul Yàlla. Te wa ridwaanu minallaahi akbar. Loolu mooy li ñuy sàkku ci àdduna ak àllaaxira.